Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Baye Niass. Ñu ngi sant Yàlla ci jotaayu sant Yàlla bi, di nuyu mboolem ñi fi teew ci turu Cheikha Zeyda Yaa Nene Thiam bintu Cheikh Ibrahima Niass. Ñu ngi jiital ci nuyoo boobu ki ñu may teraanga yu rëy gi ak xiiwal gu màgg gi nga xam ne mooy lampab jamono, ndax Baay moo ko tuddee Cheikh Mouhamadou Siraju Diin. Ñu ngi koy nuyu, suñ ko nuyoo nuyu nañ mbooleem njabootu Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baay, góor ñi ak jigéen ñi. Sañu ñee wax mag ñi ak ndaw ñi, ndax Cheikha daay wax ne Baay xamul ndaw, ñëppam ay mag lañ. Ke li wax loolu Baay ko wax ne njabootam yépp ay waliyu lañ. Ñu ngi di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa jëmm, di nuyu ki nga xam ne tey moo fi teewal xaadimul umma Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass. Su fi teewee Cheikh Mouhamadou Mahi moo teew, mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Ibnu Cheikh Mouhamadou Mahi. Maam Alhaaji mu ne doom firiwut doom du moomam lay firi, arab ne alwaladu siru abi. Ba ñu lay nuyu di la yóbbante nuyoo bu bàyyeekoo ci Cheikha. Ñu ngi nuyu mbooleem njabooti muqaddam yi nga xam ne ñoo àndoon ak bàyyi ka seen njaboot teew fi, waaye ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñooy muqaddam yi dëkkee Dakar, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ci turu Cheikha. Sëriñ bi Cheikha nee na moom mu lay gërëm mook mbooleem njabootam gi mu àndat ci Yàlla. Ndax lu tax danga nekk koo xam ne sa poids kenn xattanut ko, ndax doomu Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass rek doy na poids, waaye nga jël loolu lépp wàccee sa bopp ci suuf ka wàccoo, ndax mënooy wàcc, waaye bëgg a dimbale taalibe yi, bëgg a dimbale jaami Yàlla yi, moo tax nga wàcc ànd ak ñépp ci sa oyof, ci sa mbaax, ci mbooleem xidma bu jëm ci liggéeyu pay bi alu ko jëmale kanam. Muy fii Dakar, muy Kaolack, gàmmu ba jotee ñun waa kër Cheikha xam nañ ci dara, ndax conférence bi nga xam ne almarhum Cheikh Ahmad Tijani Cheikh Ibrahima Niass, yal na Yàlla yokk leeram ka bàyyi ñu ak barkeem, moo ko mayoon Cheikha 2 fan avant gàmmu mu bokk ci commission culturelle. Yow yaa ñu siy soññi ndax sa bëgg goo bëgg taalibe yi. Ba ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla mbooleem ñaanda yow ci liggéey bi, Yàlla fayante yow. Ñu ngi gërëm mbooleem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim ci turu Cheikha, muy ñi fi teew di jigéen ñi di ay way juram, bëgg ko lool, moom it mu bëgg leen lool. Ñu ngi gërëm njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim gi yëpp. Su ma tuddee njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim, njabootu maam El Hadj Abdoulaye ñëpp dugg na. Ñu ngi gërëm muqaddam yi ci turu Cheikha, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Ñun suñ kàddu fii mooy déglu, dégg, jëfee, ndax bàyyi lim ñu defal li Cheikha di wax, mu ne ku bàyyi génn ci yow dootoo doo dara, bon bàyyi rek a fi ne. Jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass. Sëriñ bi ñaanal ñu Yàlla nag Cheikha, Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér, ndax naxuñ ñu ñun ñu ànd ak moom, déedéet. Bàyyi la ñu bëggloo, bàyyi la ñu xidmaloo. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla dimbale ko. Ñaanal Yàlla suñ mbokk am na Yusuf Ben Jelloun, yëngatuum ak dalam, Yàlla may ko ci ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, ñu ngi jox.